لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. لله شكري في شهر ربيعنا على ابتداء الذي اختار قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعوت برا رحيما نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا. كمن بكل يفي اليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا.
Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci sa kanam, waaye muy kàddu yoo xam ne kàddu yu yeesal sunu jaayante ci yow la, ak dolli laa dénkaat suñu bopp, ak fesal sunu cant ci yow. Ni nga xamee ne noonu la ko ñëpp xamee, yoon yi nga xam ne ci la ñu am tawfeex yi nekk ci muy yoonu murid. Borom Tuubaa mi nga xam ne moo sos yoon wi waxoon ne li fi nekk mooy ak jaayante, ku ko def may sa lépp, ku ko deful jotewuma ak yow dara. Sa yaakaar ja, sa waay jur sa sëriñ ba Cheikh Mouhamadul Fadil daal di jaay léppam fa mu toogoon jox ko sëriñ bi. Nga nettali ba tàyyee ne toog nga ak moom bis mu jublu xibla ba yàgg mu sumi mbaxana mi wax ne fi ma toog maa ngi yeesal sama jaayante ci borom Tuubaa, yow mii nga yeesal sa jaayante foofu ci moom. Kon dañ ciy dégg ne saa yu ñu amee fursa mën a yeesal sunu jaayante, dañoo war a yeesalaat sunu jaayante ndax mu bañ a màggat benn yoon. Kon Mbàkke, ñoo ngi yeesal sunu jaayante ci yow, la xamal ne xam nañ ne xam nga ko sax, maa ngi jégalu ci waxin wi, waaye yow lañ teg ci sunu kanam, yow lañ teg suñu digganteeg Cheikh Mamadou Fadal, teg la suñu digganteeg borom Touba, te nga wuutu ko ci ñun, nga wuutu leen ci ñun, di ñu teg ci yoon woo xam ne na nga koy waxee amul pakk, amul dëgg, li des mooy nangoo waaxu. Waaye nag bu dee dañuy ay xiiwoon yoo xam ne amuñu kàttanu mën a waaxu, dañuy sàkku nga ñaanal nu Yàlla defal nu kàttan ak wér, dëgëral suñuy tànk ba na nga nu ñu yéene ñu waaxoo noona ñu mën naa waaxoo. Maa ngi nuyu sama mag, sama xarit sëñ Jili mi nga xam ne royukaay la ci yoon woowu ma wax léegi, mu agsi ci jotaay bi léegi. Di nuyu sëriñ Galas moom Alaaji Mouhamadou Lamine, ñu gën koo xam sëriñ Galas Kaltuum, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mii nga xam ne mooy man may moom, ak sëriñ Souhaïbou bi mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi nu nekk, ak sëriñ Modou Mbackeem sëriñ Cheikh Oumy mi nga xam ne moo topp ci sëriñ Souhaïbou. Bu ñu defee sëriñ Souhaïbou jëwriñ, lépp ci liggéey bi sëriñ Modou la ko teg ci loxoom, mu yor ko di ko doxal doxin boo xam ne bu mucc ayib la. Ñu ngi lay seereel loolu. Kilifteef gi ni ñu la ko doon waxee, bëgguñu ci suñu bopp lu dul li nga bëgg ci ñun, wutuñ ci suñu bopp it li dul li nga nu bëggal. Amuñu dara lu ñuy desal ci suñu diggante ak yow ci lu jëm ci wàllu kilifteef. Njaboot gi nga xam ne yaa ma boole ak ñoom, dama leen di wax ne ab murit li tax mu nekk ab murit dëgg-dëgg mooy bu tëddee ci xolam, làmboob xolam du ca daj lenn loo xam ne bu ko sëriñ bi digaloon du ko def, làmboob xolam du ca daj lenn loo xam ne su ko sëriñ bi terewoon du ko bàyyi. Bu boobaa mën naa xam ne ab murit la. Waaye ñi ngi seedeel Yàlla ne man de sama xol dajuma ci lenn loo xam ne soo ma ko digaloon du ma ko def, dajuma ci sama xel lenn loo xam ne soo ma ko terewoon du ma ko bàyyi. Foofu laa fas yéenee nekk, te ci laa bëgg nga ñaanal ma sax ci. Sama kilifteef gépp yow laa ko jox, kenn amu ci wàllu ku dul yow. Ku lay digal nag bu la digalee, boo ma digalee mën na maa def, waaye man sa ndigal laay déglu, te xam naa ne yow it am na ndigal lu koy déglu, ndax ci loolu nga nu yar, ci loolu nga nu nàmpatal, sa njaboot gépp it ci loolu yoon woowu nga leen teg. Cant gi it li ma wax ci oto bi léegi rek, sa digganteeg ñun dara desewu ci yow, lu des rek ci ñun la dese.
La li lépp mëne su ko leeral, waaye ku xam dana xam ne li mat a defal ak njaboot lépp defal nga nu ko, tànnal nga nu, teg nga nu ci aw yoon, yee nga nu, puus nga nu ngir ñu dem. Kon yow Mbakke, li nga waroon def lépp def nga ko, lu des ñu ñun la dese. Ñu ngi ñaan nag li des ci ñun nga ñaanal nu ba man cee matal lu bari, ndax xam nañ ne luñ def def du tax ñu àgg fa ñu war àgg. Koo xam ne mënoo koo fay nag, da ngay fexe ba jox ko si lépp rek, tey xeñ toog bëggam. Foofu la sa kàttan mën a yem, la ci des suñu borom mën na laa caa defal tawfeex ba lu des yàlla mën na ko àggale. Maa ngi lay sant bu baax, cant koo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ndax sama diggante yow xawma fu mu tàmbalee te bëgg mu yem fenn, kon cant gi amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Bokk taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkal di góorgóorlu ci liggéey bi it, maa ngi sàkku nga ñaanal leen, ndax ñoo am pas-pas lañ, ñoom ak bëgg lañ ci liggéey bi, ñu xër ci Sëñ Fallu lañ, ñu xër ci sa jëmm yi lañ. Kon nag ñaanal leen ba liggéey bii nga xam ne moom laa ànd ak ñoom di ko def, ñoom ñëpp am yéene kenn ku ci nekk mën koo defal boppam. Ñaanal leen ba yéene jooju ñu ci am lépp ñu mën koo def, te lépp luñ mën a defet ñu di ko def ci sa ndigal, ndax luñ mën a def sa ngërëm rek lañ ciy sàkku, te ngërëm moom mi ngi gën a gaawe ci jëfe ndigal. Am na góor goo xam ne dafa ma nettali ne ma Sëriñ Fallu daf leen waxoon ne ci dongo yi la bokkoon kooku, ku ngeen dégg ci yoon wi ak lu cër bu rëy rëy bi lu leen ko ñëwee, ndax lu mën a am ci dàkk bëggug sëñ bi la ko amee. Yéen nag yéen a jëf ndigalu sëriñ bi, ñun nag bëgguñoo def lu dul sa ndigal. Kon nag ñaanal nu ba bu ñu juwee ndigal benn yoon, waaye ndigal lu ñu jotit nañu am kàttanu mën caa jëf lañ ci bëgg a jëf lépp, te lu ñu ci jëf nga nangul nu ko, tegal nu ko ci loxo ku la soob. Xam naa sax loxo Sëñ Fallu nga koy teg, ci loxo Sëñ Fallu lu ci tege àgg na. Ñu ngi sant bu baax, nga xamal ne sa tànk yi rëy na ci ñun lool, ëpp na ci ñun it, waaye sax mbaax nga ko defee, te mbaax moom yëmut fenn. Li ñuy sàkku mbooloo mépp ñaanal la ko daal mooy nga yàgg te egg, nga yàgg te egg. Waaw, ñaar yooyu lañuy ñaan suñ borom defal la ko, ndax leneen lu ci des moom bu ñaar yooyu amee li mu ràndal yëpp dana ànd ak moom. Waaye ñu nit ñaanal nag ba boo yàggee ñu yàgg sa ginnaaw, boo àggee boo geesoo gis ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp, tàmbale nuyoo bi soxna Ndeye Ndiaye moom Sëñ Abdou Fatah
Mu ngi tàmbali nuyoo bi soxna Ndey Njaay moom Sëriñ Abdul Fatah
ak soxna Maymuna ak njaboot gépp.
ak soxna Maymuna ak njaboot gépp.
Ñu nuyu sëñ Jiili mii
Di nuyu Sëriñ Jiili mii
nga xam ne moo fi nekk njaboot gi
di sëriñ moom Sëriñ Abdul Fatah mii nga xam ne moo fi teewal njaboot gi ak Sëriñ Souhaïbou ñëpp.
ak sëñ Moussa bokk ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyi galas nag moom li si wax ji
Baye Galas nee na nag moom li des ci wax ji,
Cheikh Modou Fara dafa waxoon ni
Cheikh Mouhamadul Fadel dafa waxoon ni
Cheikh wax ko Cheikh na Amadou Khadim,
wax ko Cheikhuna Ahmadul Xadim, nee na da ko waxoon ni ko
da ko waxoon ni ko damaa jël sama lépp jébbal la ko,
damaa jël sama lépp jébbal la ko, boo ko nangoo defal naa lépp addiya.
bi nga ko nangoo defaat naa ko addiya. Sadi Moussa suñu yaakaar tegal ne ko nangul naa la ko.
Xaadimu rasuulillah sunu yaakaar tey ëllëg ni ko nangul nan la ko.
Kon nag yow loolee rek ngay roy.
Kon nag yow loola rekk ngay roy.
Waaye nag Cheikh Modou Fadal day
Waaye nag Cheikh Mouhamadul Fadel de sa turandoo wi de nee na mas naa toog ci moom,
sa turandoo wi mosuma toog fi moom am soxna su dikk ne ko
am soxna su ñëw ni ko
dañ laa tudd sama doom, sama doom yii mu bëgg nga wutal ma rogandaay.
dañ laa tudde sama doom, sama doom ji ma bëgg nga wutal ko roggandaay.
Sëñ bi ne ko
Sëriñ bi ni ko
man ma kuñ mu tuddee mutu ko rogandaay, waaye mën naa nag,
man mënuma kun ma tudde ñu wutal ko roggandaay, waaye mën naa kun ma tudde ku nekk bu fi bàyyi ko moom ñaari waajuram.
waaye kuñ mu tuddee ku ne bu fi bàyyi ko moo yaari waajuram
Ci allahu akbar, waaw, alhamdulillah,
ma dugal àjjana.
ma dugal leen àjjana.
Soxna si ne ko loolu doy na sëkk.
Soxna si ni ko loolu doy na sëkk.
Kon nag nañ xam ne lii ñuy def
Kon nag nan xam ne lii ñuy def
sëñ Fall rek sax ñu ko def,
Sëriñ Fallu rekk moo tax ñu di ko def, waaye bu ñu Sëriñ Fallu fayee rekk ñu rus.
waaye ba leen sëñ Fall fayee ngeen dus ko. Waxoon na sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa waxoon na Yonent bi sallallaahu alayhi ne ko
Nee na Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuulillaahi waxoon na yonent bi ni ko sama turandoo
sama turandoo ne ko mahat mahabbatil muxtaaru sayyiduna
mahat mahabbati rasuulillaahi sayyiduna
ubul maxaaniina wal ahliina wal walada. Ba mu noppee rek suñu borom xamal ko ne ko
maanaam ni bam noppee sëriñ bi sëriñ borom ni ko bi nga noppee rek am na lu ma jëf ci njaboot gi.
bi nga noppee rek am na lu ma jëf ci njaboot. Ñenn ñi daal di wàccu liggéey fi saasi rek, ñenn ñi daal di wàccu liggéey.
Nee na daal di wàcc liggéey fi saase. Ñenn ñi daal di wàcc liggéey ci fi saase.
Kon nag gëm Sëñ Tuubaa rek am solo.
Kon nag gëm Sëriñ Tuubaa rek am solo.
Yàlla na gën a xeewale rek, sa taxawaay rafet.
Yàlla na gën a xéewale rek.
Sa taxawaay rafet na.
Bi gën a dolli bu baax.
Taxawaay bi gën a dolli ko bu baax.
Maa ngi gërëm bu baax soxna Ndeye Ndiaye moom sëñ Abdou Fatah,
Mais na mi ngi gërëm soxna Ndey Njaay moom Sëriñ Abdul Fatah.
di ko ñaanal.
Nee na di ko ñaanal.
Ko ne fajar loolu laay wax sëñ bi,
Nee na loolu la ko wax ni ko.
loolu laay wax sëriñ bi, man dalaa bëgg a liggéeyal, waaye liggéey bi nag bu am benn gàllankoor.
Nee na loolu la ko wax sëriñ bi ni ko dalaa bëgg a liggéeyal. Liggéey bi nag bu mu am benn gàllankoor.
Soxna May dama koy tudd ne ko
Soxna May itam da koy tudd ni ko sa njaboot gi yàlla na am jàmm
sa njaboot gi ne am jàmm, bañ laa jàppale ba nga liggéey sa maam ji Seex Ahmadu Fadal
ban man laa jàppale ba nga mën a liggéeyal sa maama Cheikh Mamadou Fadal
ak képp ko bokkal sëñ Fallu.
ak képp ko bokkal Cheikh Mamadou Fadal.
Kon loolu maa ngi koy yeesalaat.
Mbàkke jërëjëf, nee na mi ngi koy yeesalaat bu baax.
Baax na lool, waaye gën a baax lool,
Baax na lool waaye gën a baax lool insha allah.
incha allah. Maa ngi nuyu itam Amano,
Nee na mi ngi nuyu itam Amadou ndeysaan, alhamdulilah.
moom bàyyi sëñ Fallu benn lañ moom.
Moo bàyyi sëñ Fallu mii di def cant gi benn lan.
Yàlla ngeen gën a déggoo rek barke Seex Ahmadu Fadal.
Yàlla leen gën a déggoo ci barkeb Cheikh Ahmadul Fadal.
Bismillah.
Mbàkke jërëjëf Mbàkke.
Amin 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 ya Rabbi, amin amin.